Dafa mel ni danga ma laaj lan mooy miiras. Lamin, baatu miiras mu ngi bàyyi ko ci baatu al irsu. Waaw, bu dee ci lugal arabiya, làkku arab, al irsu dina tekki al baqaaw. Al baqaaw. Su ma ni woon xaraja talaamiizu min al fasli wa warisa al muallimu, li muy tekki mooy élèves yëpp génn nañu bàyyi fa ustaas mu des fa.
Moo fa des.
Kon baatu warisa day tekki baqiya.
Mooy lu des.
Loolu làkku arab la. Bu dee ci wàllu diine nag,
Istilaax.
Mooy istilaax, waaw. Li muy tekki rek mooy alal ji nga xam ni aji faatoo ko fi bàyyi, ñu war ko séddale waaye dono ya. Façon ba ñu koy defee, ku nañu jox ko wàllam. Loolu moo tudde al miraasu ci istilaaxam. Tabarakallah.
Macha Allah, defe naa tontu bi leer na. Léegi ñu dem si deuxième question bi. Léegi mudir, xam nga ñun dañu nekk si penc moo xam ni léeg-léeg ñu am yu ñuy wax ba muy siiw. Bokk na si maanaam kii de ku baax la ndax dafa miiras boppam avant muy faatu. Léegi nag ñu lay laaj ndax dagan na ci lislaam nga miiras sa bopp avant ngay faatu.
Waaw Lamine, xam nga xaddiya bu doy waar la. Ni nga ko déggee noonu laa ko déggee, noonu la ko ñëpp ko déggee. Ñuy wax ni diw dafa miiras boppam avant muy faatu. Li may jëkk wax mooy loolu mënta nekk, nit mënta miraas boppam. Ndaxte Lamine, miraas dafa am ay charte. Charte yi bokk na ci ki ñuy miraas na faatu, ñu soog koy miraas. Kon nag ku dund moom, wax dëgg Yàlla kenn mënu ko miraas, moom it mënta miraas boppam. Beneen bi mooy bokk na ci charte miraas yi, kii doon na mujjee faatu ki muy doon. Waaye léegi nag tey bi ñu woon nit dafa miraas boppam tey, ci ngoon gi ci doom yi wala ci soxna yi am ko faatu. Xanaa kon miraas ma yàqu na.
Yàqu na kay. Day doy waar.
Kon nag nit mënta miraas boppam fekk mu ngi dund. Am na lan noo xam ne mun na nekk. Waaye loolu tuddul miraas sa bopp. Te mooy ndeysaan góor gi am na njaboot. Am na ñetti soxna mbaa ñeent wala ñaar, ça dépend. Njaboot bu ne am na, wala boog soxna bu ne am na njaboot. Góor gi am na alal, am nay kër, am nay tool, am na nangam. Mu woo njabootam daal di ni leen: yow aawa bi kat, sama kër gi nekk Tëngéej, yow ak say doom yéen laa ko may. Yow ñaareel bi, sama kër gi nekk Kayar, yow ak sa njaboot laa ko may. Ñetteel bi nag yow, xëy na sama gaal gi wala sama tool bi, sama gaalu mbaal bi wala nangam nangam, yow ak say njaboot yéen laa ko may. Loolu dagan na, mun na nekk. Su boobaa dafa maye alalam soo ko génne àdduna, waaye loolu tuddul miraas. Kooku dafa tudd maye sa alal. Xam nga maye sa alal ku ne sañ na ko.
Ah, léegi.
Dafa xaw a, li ma wax nag dafa xaw a niroog wasiya te du wasiya.
Waaw, dafa xaw a niroog wasiya, mooy ndénkaane.
Du ndénkaane nag, loolu du dénkaane.
Ah, du ndénkaane.
Loolu du dénkaane, parce que dénkaane, da ngay wax ni su ma faatoo, diw sama alal jox naa ko ci nangam, su ma faatoo. Waa kay, maanaam am nga sa xarit boo xam ni sët na ci yow, wala boog sa jarbaat boo xam ni yaa ko yar, xëy na te moom bokkul si ñi lay doon. Nga ni ah, man kat su ma faatoo sama jarbaat bi joxal leen ma ko, sama kër gi nekk place sangam naa ko ko jox. Loolu mooy wasiya. Loolu nag laa wasiyata li waarisin. Ku bokk ci miraas yi moom kenn du ko defal wasiya.
Kenn du ko defal wasiya.
Déedéet, wasiya kay ku bokkul ci miraas bi lay doon. Waaye ku war a doon moom mënta am wasiya.
Moom mënta am wasiya.
Kon nag li ma la waxoon sànq niru nag wasiya, waaye du wasiya.
Ah, léegi.
Kii moom mu ngi dund, am nam xelam, dara jotu ko, wér na cëng. Amul am xelam demul. Mu séddale alalam, maanaam maye alalam. Loolu ko ne sañ.
Léegi mudir, li may laaj foofu mooy. Waaw, li may laaj foofu mooy kon moom am na sañ-sañu jël alalam ji yëpp may ko aawo bi wala ñaareel bi wala ñetteel bi, wala faa mu séddale ko?
Lamine, loolu mun na nekk. Maanaam nit mën na jël alalam yëpp may ko kenn nit. Bon, xam nga ci loi yaa ko moom. Waaye nag Lamine, attention. Ci lislaam dafa am lu dagan te jekkul. Maanaam aada du ko nangu parce que dagan na nag, waaye soo ko defee mu ñaaw si aada. Imagine nga am njaboot bu bëri, ñetti jabar, ñeent, nga jël sa alal may ko kenn bi. Yow tas nga sa njaboot bi.
Ah, doy na waar de.
Bu ñu jubóo andi ko problème boo xam ni kenn du ko mën a régler. Doon ko dagan na loolu, soo ko defee def nga lu penc mi nanguwul.
Ah, man dama yaakaaroon ci solus bi rek la mën a doon.
Ma jox la benn misaal ci yi dagan te penc mi nanguwul ko, Lamine. Xam nga islam may na nit ñi nga takk soxna. Soxna si indiwaale doom bu jigéen boo xam ne jànq la. Yow mi takkoon soxna si nga gis doom ja, bëgg doom ja. Islam da lay may nga bàyyi yaay ja, takk doom ji. Su fekkente ni jotoo woon a sëy ak moom, jotoo woon a ànd ak moom si lal bi. Yéen seen islam may na loolu. Ndax ñun su penc mi dinañ nangu loolu ñun?
Déedéet.
Nga takk yaay, ba yaay ji sëy si indiwaale doom, nga bàyyi yaay ji jël doom ji, tax ndax doom ji nga gën a bëgg. Bu la islam mayee yëpp, ñun penc mi duñu la ko may.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Moo tax ma ne la si islam dafa am yu dagan te penc mi du ko nangu. Li nga wax sànq ci la bokk, dama jël sa alal yëpp may ko sa benn jabar ak doom, bàyyi ña des. Ah, bu la ko islam may itam di def nga loo xam ne penc mi moom di nga am problème boo xam ne di nga indi coow loo xam ne ila yow diin du fay. Kon nag man loolu du ma ko conseillé kenn.
D'accord. Léegi imam, waa su fekkee moom dafa mere xëy na aawo bi.
Waaw.
Wala dafa jeng si ñaareel bi. Taxit mu jël alal ji maye ko ba tey it, loolu it dagan na waaye ngor mayewu ko.
Mooy li ma la wax bi dagan na waaye ngor mayewu ko.
Ah, macha Allah, kon loolu daal ku gore du ko def.
Wallaay du ko def.
Mu ngoog, leer na. Léegi ba tey imam, si penc mi dañuy faral di wax njaayu miiraas du seer.
Du seer.
Waaw, loolu loo si wax, maanaam njaayu miiraas daal nañ ko oyofal.
Ah, loolu boobu wax itam de war nañ ko seetal.
Am na si penc mi de.
Xam nga, dëgg la, li ngay wax nii mos naa ko dégg. Nii miraas am ku jóg taxaw wax ni alal ci yéen ñi jàmbure bu leen ko seeral, parce que ñi ko moom ñoo koy jënd. Ah, oustaz, loolu njuumte la de.
Est-ce que.
Moom kay daa waroon ni yéen ñii jàmbure na ngeen maandu. Na ngeen ma li war a jar nangam, bu leen ko seeral, bu leen ko wàññi, jox leen ko la mu war a jar. Loolu moo gënoon a raisonnable. Maanaam na ngeen maandu ci li ngeen di jaay. Bu leen ko seeral lool ngir seen bëgg-bëgg. Bu leen ko woyofal lool ngir seen bëgg-bëgg. Xam nga lu tax la ni bokk na ci asamratu fil miraas, maanaam li tax ñuy miraas, isaalu zawil xuquuqi xuquuqahum.
Est-ce que.
Te mooy kenn ku nekk jot sa xaq. Loolu moo tax Yàlla tëral miraas. Bu jëkkoon bu nit faatoo, doom yi góor yi mag yi ñuy jël xaalis bi, séddoo ko, bàyyi xale yi ak jigéen ñi. Yàlla ni déedéet, ku ne am na ci xaq, góor am na ci xaq, jigéen am na ci xaq, na ku nekk jot xaqam. Nga xam ne kon li tax ñuy miraas bokk na ci ku ne jot sa xaq, am déet? Waaye léegi nag buñ nee kër gi taaw bee koy jënd, bu ñu ko seeral. Waaye am na ay waay dana yoo xam ne ñu ngi si biir miraas mi, te ñoom ci kër googu ngay jaay seen wàll fa lay génn. Am déet?
Waaw.
Am na xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi xaar ñu jaay kër ñu jot seen wàll. Ak ay jigéen yoo xam ne ñu ngi xaar kër gi jar ñu jël seen wàll. Waaw, kon nag boo nee na yow xanaa kon yaa ngi favoriser kiy jënd. Waaw, léegi ñu war a doon nag ñoom, kon yow nan nga leen di def?
Ah, day doy waar de.
Kon tooñoo leen.
Aha kay.
Kon nag jël nga xaqi koo warul woon a jël xaqam. Moo tax njaayam miraas ak ni ñu ko mën a waxee ya ñoo xam. Dafa War a ànd ak maandu te ba nga xam ni sëllu du yooy, giir du dem ak neen. Maanaam kii dund du loru, waaye ñi doon itam duñu loru.
Duñu loru.
Kon nag waxoon ni nañu maandu moo gën ni bu ñu ko seeral.
Am na solo, macha Allah, tontu bi leer na naññi. Léegi beneen bi rek, xam naa ñaari question rek moo des. Benn bi mooy ba tey si penc mi dañuy wax naan gaaw leen ngeen miiras ko, ndax su ngeen ko miiraasul du tàlli.
Wax nga dëgg de. Tàlli, waaw, waaw, loolu la ñuy wax de. Waaw, xam nga nag Lamine, su fas maam Yàlla si ku ñu xar dugal la ci biir, di nga tàlli de.
Waaw, ya, def naa ko.
Buñ la miraasee di nga tàlli, buñ la miraasee di nga tàlli. Loolu moom lu wér la.
Ah, dañ koy wax si penc bi
de. Xam nga baat boobu, mag ñi ñoo ko daan jëfandikoo ngir rek bëgg ñu gaaw a miraas. Bu jëkkoon bu nit faatoo, mag ñi ñooy buuf ci alal ji rek. Waaw. Di ci commerce, di faj seen soxla, bàyyi xale yi, di ko yeexamtal, di ko yeexamtal, di ko yeexamtal ba xale yi loru. Ngir bañ loolu am nag, mag ñi ni da ngeen di gaaw a miraas seen baay, ndax su ngeen ko miraasul du tàlli. Ngir lan? Xam nga nit dafa am cofeel si waajur.
Waaw.
Moom déet, buñ la nee sa baay bi boo ko miraasul fa mu tëdd sa bàmmeel du tàlli. Ah, yow da ngay commencé am ñeewante sa pap, nga ne ah, kon nag naa gaaw miraas ko gaaw.
Ah, kon terhib la.
Donc fikra bu am solo, fikra bu baax la woon.
Waaw, fikra bu baax la.
Xalaat bu rafet la bu ñu daan jëfandikoo ngir rek soññ nit ñi ñu gaaw a miraas.
Terhib la.
Ah?
Ma ni terhib la.
Tarhib, voilà, da ngay Wala nga tiital ko.
Terhib, waaw. Waaw, terhib, waaw.
Ngir mu gaaw a miraas. Ngir miraas baayam. Su defee xale yu ndaw yi duñu loru. Ñoom it ñu teel a jot seen xàq balaa muy yàgg.
Mag ñi daal am nañu stratégie, macha Allah.
Macha Allah, fikra jayyida jiddan.
Waaw.
Bu baax la, wax dëgg Yàlla.
Mu ngoog, léegi xam naa fi ñu koy jeexalee, benn masala daf fee ñëw.
Masala, waaw.
Waaw, kii dafa faatu, bàyyi fi yaayam ak soxnaam.
Soxna, waaw.
Ak ñetti rakkam yu góor. Kenn ki ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ki baay rek lañ bokk. Kenn ki yaay rek lañu bokk. Te lim fi bàyyi mu ngi war a toll ci 24 millions.
Macha Allah.
Léegi ñuy laaj loolu nuñ koy miiraasee.
Tabarakallah. Maanaa ki faatu daf fi bàyyi yaayam, bàyyi fi soxnaam. Ok, ak ñett ñoo xam ni ay rakkam lañu yu góor, ki mu bokk ak moom ndey ak baay, kii mu bokk ak moom baay, kii mu bokk ak moom ndey rek. Tabarakallah. Xam nga Lamine, yaay ci miraas, su fa doom nekkee wala ay frère nekk fa, un sixième mooy wàllam ci miraas bi.
Ah, un sixième.
Masala bi nag doom newu fi. Waaye wax nga ñetti rakk yu mu bokkal, ki mu bokk moom ndey ak baay, ki mu bokk moom baay, ki mu bokk moom ndey. Kon nag yaay ci miraas mi daal moom un sixième mooy wàllam, un sixième mooy sudus.
Mooy sudus.
Waaw.
Un sixième, maanaam alal ji boo ko xaajee juróom-benni xaaj.
Benneel ba.
Benn ba lay jël.
Dinaa ci ñëw. Dinaa ci ñëwaat.
Waaw, d'accord, d'accord.
Ki nga xam ni mooy soxna si moom, comme que miraas mi doom newu fi, moom un quart mooy wàllam, un quart mooy rubu.
Mooy rubu, un quart.
Rubu maal. Alal bi boo xaajee ñeenti xaaj, benn ba. Ki mu bokkal ndey kese, ok, rakk bi nga xam ne moom ndey la bokkal ak moom rek, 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 rek. Xam nga moom kenn la.
Waaw, kenn la.
Bu dee kenn ci miraas moom, un sixième mooy wàllam.
Un sixième.
Un sixième mooy sudus.
Kon moog yaay jee tolloo.
Moog yaay ji ñooy tolloo, un sixième lay am moom itam. Xanaa kon ñaara fi des.
Waaw.
Ki mu bokkal ndey baay ak ki mu bokkal baay. Ki mu bokkal baay nag moom, malheureusement pour moom, bokkul ci miraas bi. Moom du am dara.
Du am de.
Lu tax? Parce que ki mu bokkal ndey ak baay moo ko ci génn.
Ah, moo ko ëpp doole.
Soo amee rakk boo bokkal ndey ak baay ak rakk boo bokkal baay kese, ki nga bokkal ndey ak baay dafay génn ci miraas mi ki nga bokkal baay.
Laa ilaa, moo ko ëpp doole.
Kon nag ki mu bokkal baay mi moom muy nga xam ne moom bokkul ci miraas.
Est-ce que.
Kon nag bu yaay jëlee un sixième.
Waaw.
Jabar jël un quart.
Un quart.
Ki mu bokkal ndey jël un sixième.
Un sixième.
La ca des ki mu bokkal ndey ak baay moo koy moom.
Moo koy moom la ca des.
Daf mel ni wax nga ma ni bàyyi na ci xaalis ñaata? 24 millions. Kon nañu jéem a xool ku nekk luy wàllam.
Waaw, ay ci kon. Jël leen, jël leen big yi.
Am na lu ñuy wax si miraas aslul masala.
Waaw.
Te mooy masala bu amee ay furuut yu bari, ay cër yu bari.
Waaw.
Da ngay teg benn aslu.
Benn aslu.
Lu tëgg aslul masala, xam naa dina ci ñu xam ne si olof xëy na mooy li ngay séddale xaalis bi, da ngay séddale xaalis bi.
Waaw.
Xam naa élèves yi jàng miraas moom xam nañu lan laa bëgg wax.
Waaw, dëgg la.
Xëy na mag ñi moom xëy na dinaa ñëw si kanam si ñoom.
Dëgg la.
Lamine, masala bi am na un sixième. Am na un quart. Ak beneen un sixième. Loolu ci miraas, ñi jàng miraas moom la ñuy woowee ak tawaafuqu.
Ak tawaafuq.
Naa boo demee ci amsalul arbaa. Sitt ak arbaa, ñoom ñaar qad tawaafaqa ala nisfi.
Dëgg la.
Kon nag pour nga am aslu bi, da nga jël nisfu ahadihima madrubun fi kaamilil aaxar.
Ah, maanaam.
Luy loolu da ngay jël genn wàllu six muy trois. Nga multiplier ko par quatre muy 12. Kon nag 12 mooy nekk aslul masala bi. Xam naa ñuy gëstu ci miraas ak élèves yi ñoom.
Waaw, xam nañ ko.
Ñoom lay waxal fi ma toll nii.
Waaw, dëgg la.
Soo defee kon, li mu bàyyi ci xaalis yëpp muy 24 millions. Bu fekkee yaa ngi ak machine, Lamine.
Waaw.
Da nga jël 24 millions divisé ko par 12.
Abdoul Aziz, jëlal machine bi.
Voilà, da ngay ànd ak man nag, su ma juumee nga corrigé, parce que xam nga miraas moom da nga.
Waaw, dafa xaw compliqué. Abdoul Aziz, jëlal machine bi ndax maa téye portable bi, waaw.
Très bien. Su ma jëlee 24 millions yi waa ji bàyyi ci xaalis, dama koy diviser par 12. 12 mooy li ma waxoon sànq bi, aslu masala ma waxoon sànq. Léegi, 24 millions divisé par 12 ñaata la? Bu dee man machine ma yor juumuma, jox na ma 2 millions.
Waaw, Abdou Aziz jox na la ñaata?
2 millions.
2 millions, noonu la.
Waaw, voilà.
Waaw, Abdou Aziz yëngal na bopp bi, nee na noonu la.
Ok. Léegi nag nga ñëw si yaay ji.
Waaw.
Yaay ji, xam nga 12 tiers yi amoon na si deux, parce que un sixième la am.
Waaw.
Maanaam 12, un sixième bi deux la. Du deux la, n'est-ce pas?
Waaw.
Da nga jël 12 divisé par six muy deux. Waaw kay, kon yaay deux cër yi mu am, mu ngi multiplier si 2 millions yi la nga amoon, muy 4 millions. Kon yaay moom mën naa dem, 4 millions la am si xaalis bi.
D'accord.
Ñu ñëw léegi si jabar ji. Jabar ji un quart laa waxoon lay am.
Waaw.
Léegi 12 yële si aslu masala boo ko divisé par quatre, trois lay doon.
Waaw.
Kon yaay ji moom ñetti cër la am, trois cër la am.
Waaw.
Léegi trois cëram yooyu nag boo ko multiplier si 2 millions yi ma waxoon sànq.
Waaw.
Trois fois 2 millions ñaata la? 6 millions normalement.
Waaw, 6 millions la, waaw.
Voilà, kon jabar ji moom 6 millions la am.
Jabar ji 6 millions lay am.
Moom it mën naa dem. Mu des ki mu bokkal ndey kese.
Waaw.
Moom aussi un sixième la amoon. Nga def na nga defoon sa yaay ja rek, te mooy 12 divisé par six égale deux. Kon moom ñaari cër la am, nga wax deux fois deux mu nekk quatre, kon moom 4 millions mooy xaalis, mooy wàllam moom yaay. Non, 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 ki mu bokkal ndey la du ko.
Waaw, ki mu bokkal ndey.
4 millions, 4 millions mooy wàllam.
Al akh lil umm.
Xanaa kon ki mu bokkal ndey ak baay rek dafa des.
Waaw, moo fa des, waaw.
Moom damaa waxoon ne restant lay jël.
Waaw.
Léegi nag ñu calculé ma ak yow. Léegi 12 la woon.
Abdou Aziz.
Bu yaay ji amee deux. Jabar ji am trois. Ki mu bokkal ndey am deux. Xanaa kon 12 ci cinq moo ci des.
Waaw.
Waaw kay, kon moom cinq cër la am, moom ki mu bokkal ndey ak baay.
5 tiers yooyu mu ngi multiplier par 2 millions yi woon ca kaw.
Waaw.
5 fois 2 10, kon moom 10 millions mooy nekk wàllam.
Mooy nekk wàllam ci 24 millions yi.
Dafa mel ni kon moom moo ci ëppale.
Moo ci ëppale kay.
Kon yaay ji 4 millions la am.
Yaay ji 4 millions la am.
Jabar ji 6 millions la am.
Jabar ji 6 millions la am.
Ki mu bokkal ndey ak baay am 10 millions.
Ki mu bokkal ndey ak baay am 10 millions.
Ki mu bokkal ndey kese am 4 millions.
Am 4 millions tolloog yaay ji.
Voilà, léegi nag ñu vérifier man ak yow ndax juum nañu wala juumuñu.
Waaw, cey compliqué na de.
Ñaar da ngay vérifier. Dañuy calculer li ma wax nii.
Waaw.
Ndax mat na 24 millions wala ëpp na ko wala déet. Su ko ëppee juum nañu, su ko manqué juum nañu.
Dëgg la.
Ak ñu dem nag yow. Yaa ngi machine bi.
Abdou Aziz, demal.
Da ngay def 4 millions muy wàllu yaay ji.
Ay ca 4 millions jëlal, mooy li yaay ji am.
Nga yokk ci 6 millions muy wàllu jabar ji.
Aca jëlal dolli ci 6 millions muy wàllu jabar ji. 4 ak muy 10 millions loolu.
Ki mu bokkal ndey ak baay am na 10 millions doole ko.
Muy voilà, muy 20 millions.
Ki mu bokkal ndey kese am na 4 millions.
Mat na sëkk, muy 24 millions.
Kon nag xaalis ba ëpp li yées mat na sëkk.
Waaw, mu di lii compliqué na, lii bagage yu bari la laaj.
Waaw, am na bagage nag.
Waaw, waaye mudir, wax dëgg Yàlla, farix naa bikum jiddan.
Alhamdulillah.
Ayyadakumullah wa nasarakum wa raakum wa ataala baqaakum fiina.
Amiin, amiin.
Dëgg Yàlla, fa ilal amaam, bég nañu lool ndax xam nañu sa manqué jot. Amoo benn temps, waaye biñ la ko waxee dang ñu ko nangul, dugal ñu ci sa temps donte amoo temps.
Wallaay ndeysaan.
Léegi ñuy wax auditeurs yi ak auditrices yi, kii mooy al imam Medoune Ndiaye, ñu gën ko miin ci Dame Ndiaye, mooy directeur u Ashabul Rasul, école bu mag bi nekk ci Bayax nekkaat.